Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Yéeno yéeno Alfayda, bég naa ci ñoom. Man su ma yeewoo subaay, Alfayda lay déglooy, ci déggin bu leerooy, information yu leer, gis-gis bu leer. Waaw waaw waaw, Alfayda 90.1 kii lay dégloo, waaw, moom mooy li may bégal.
Alfayda, c'est la référence.
Alfayda FM, rajo bi ci tund mu Saalume. Man de sopp naa leen, bëgg naa leen, ndaxte bëgg naa doom yi bari jom lool te nangoo liggéey, fonk seen réew, bëgg seen tund, àndandoo Alfayda. Doomi Saalum mënuñoo dem te ànduñoo seeni réew, mënuñoo dem te ànduñoo Alfayda.
Alfayda, c'est la référence.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Askanu Medina Mbaba nag ba léegi ñu ngay wëy nag di jooytu jafe-jafe yi nga xamante ne bii ñu ngi koy dund si seen diwaan boobulee, lu ci mel ne nag wàllum mbënn mi ak seen canal gi nga xamante ne bii yàgg nañ nag di sàkku ñu wàqil leen ko, daal di leen koy tëjal, ndax daal bu ndox ñëwee mën a dem te bañ a taa foofulee. Daañu ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Zéro développement nag la ñu mën a nemmeeku ci diwaan bu Kaolack, muy ay jafe-jafe yoo xamante ne bii Kaolack mu ngi koy wëy nag di ko dund te ba léegi gisu ca benn saafara. Te nag ay doomu Kaolack nag yu bëri yoo xamante ne bii ay boromi nombal tànk daal yu tekki nañuy doon nag ci nguur gi, te amul lenn loo xam ne suqaliku la dañu koy indi ci diwaan bi. Daañu ca dégg Soxna Ngoone Njaay. Coowal suuf nag di wëy nag di doon lu ñuy gis nag ci dëkk yeeg dëkkaat yi foofulee nag ca Dinguiraye Marodi nag faytee ca commune bu Ndiaffate nag, famille Thiam ñoom itamit nag jamono jile moom nañuy daal di dund, muy di coowal suuf soosulee, suuf nag bu seen waajur bu góor bàyyi leen daal la keneen bëgg a nangu. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yeeg Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxee lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di talaata 16 ci weerum juillet atum 2024. Njàppal Koddu Sekk Keneme lañ seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal wi ak faram fàcce bi. Diwaan bu Kaolack nag bari lool ay jafe-jafe, mën nañ ne sax zéro développement la ñu fi daal di nemmeeku, rawatina nag lu jëm ci wàllum assainissement. Moom doon na loo xamante ne bi askan wi waxtu bu nekk daal ñu ngi koy joytu te duñ ci gis benn yoonu pa saafara. Te itam nag jafe-jafe boobu yëpp nag gis nañu ne nguur gi àdduwu ca benn yoon wala sax na mu cay àddoo doonu daal loo xam ne mooy gënal askanu Kaolack. Jafe-jafe nag fii ci diwaan bu Kaolack ak Soxna Ngoné Ndiaye.
Lii di région bu Kaolack, rawatina commune bekki jafe-jafem, boo doon càmbar li ko waral, da ngay gis ne lenn ci ay doomam dañu ko seetaan. Bokk tey jii ci li tax muy jànkonteel la muy jànkonteel. El Hadji Omar Wagne di ab acteur de développement indi na ci xalaatam.
Waaw, c'est-à-dire Kaolack dafa nekk doom ju amul yaay. Man noonu laa ko mën a jàppee, parent pauvre la. Bon, li tax mooy que ne Kaolack bokk na ci cinq régions yu jiitu ci Sénégal. Kaolack commune bokk na ci commune tamit yu gën a jëkk, yu gën a yàgg ci Sénégal, mais ba léegi nii amul avancement.
Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci ay kàddoom, taxaw seetlu boobee soriwul, ndax nag Kaffrine ak Nioro bi nga xamee ne moo ñu gën a jege, mu ne doy na ca misaal.
Boo seetloo ci ñiñ xaaj pàcc jëlee leen ci région bu Kaolack, xaajal leen seen région boobu sax, ñooñu gën a avancé ci côté yenn développement, yenn assainissement ak yu demee noonu.
Ci lu soxal wàllum assainissement boobee nga xamee ne moo teree nelaw population bu Kaolack, moom nag ma ngay laaj rek ana koppar ya ñu wax ne moom lañ ca dugaloon ci jamono, ndaxte nag mu ne booy xool 90 ci téeméer boo jël ci quartier yi ci Kaolack ña ngay dund jafe-jafe assainissement.
C'est-à-dire booy xool Kaolack dëggantaan, danga naan 80% lépp dañoo am Problème fu mel ni Medina Mbaba gi ci boori canal bi, parce que ñooñu itam jafe-jafe bi ñu am mooy canal yi dafa dem ba daanaka délai dafa jeex. Noonu laa la mën a waxee, parce que ñun biñ juddoo ba léegi canal yi lañ xam. Canal yi tëjuñu ko, canal yi dafay am suuf, dafay am mbalit. Léegi bu ndox bi ñëwee dafay maasee wala mu sut canal bi. Su ko defee ndox bi nekkoon ci canal bi, mbalit beeg yëpp dafay ñëwaat duggaat ci biir kër yi. Dafay am ay jafe-jafe yoo xamante ne nii ñi fa dëkk rek ñoo la ko mun a wax. Li tax ma am lu ma ci xam, parce que man daf may jaral mu taw ba pare ma dem fa. Saam gii nii dënd ak Medina Baye, am na ay zone yoo xam ne canalisé nañ ko, yiñ canalisé ndox mi wàññeeku na, mais am na zone yoo xam ne impraticable, nit mënu fa jaar ak tànk, nit mënu fa jaar ak moto, nit mënu fa jaar ak oto. Medina Baye boo ñëwee ci booru tan bi, penku bi, zone boobu jëm Fass Cheikh Tidiane, foofu tamit ci lu mel noonu la ñuy dund. Saara am nañ problème, Saara yi ma xam yëpp, coof ak day am problème ndox. Yeneen quartier yi nga mel ne Ndargu Ndaw, Ndangaan, yooyu yëpp am nañ jafe-jafe boobu.
Ànd ak jafe-jafe yooyee Kaolack di dund saa bu nawet bi dugg see, rawatina nawetu ren bi ak na mu tàmbalee, tax na moom El Hadji Omar Wagne mu jàpp ne état ak bokk moomeel bi war nañoo lëngoo ngir utal Kaolack ay solution yu sax dàkk. Waaye lu ko jiitu, sàkkal askan wi ay pexe yu leen tàqaleeg wàllu mbënn mi, bokk na ci sëkk xotti ay mbedd, waaye itam wàqi lii di kanaal yi, te loolee faw ñu am nu ñu ko doxalee.
Nañ fexe ñu associer nit ñi, parce que quartier boo dem am na ay ressources humaines yoo xam ne ci côté bu nekk am na fa.
Alaaji Omar Wagne nag acteur de développement la nag, àdduna ci jafe-jafe nag yi nekk ci diwaan bu Kaolack, te ay doomu Kaolack nag yàgg di nekk ay kàngam ci nguur gu fi mënti nekk, ci ministre nag ba ci ay député. Mu nekk nag mbir moo xamante ne bii daal mbir mu doy waar la, te gisuñ lenn loo xam ne wàllum développement la loo xam ne indi nañ ko ci diwaan bi. Kàddoom, Soxna Ngoné Ndiaye moo ñu ko taataanal.
Boo seetloo ci ñiñ xaaj pàcc jëlee leen ci région bu Kaolack, xaajal leen seen région boobu sax, ñooñu gën a avancé ci côté yenn développement, yenn assainissement ak yu demee noonu. Nioro gi nga xam ne ci Kaolack la bokkoon ba léegi sax ci région bi, département bu Nioro moo dàqoon inondé ci région bu Kaolack, mais léegi yaakaar naa loolu ay lu ñuy fàttaliku la, ay souvenir la. Li ko waral yëpp nag mooy soit ay njiiti yoo xam ne dañoo nekk ci localité bi, bëgg localité bi, góorgóorlu ci, def ci itte ba tax loolu mën a réglé wu. Tey jii nag Kaolack, ñun luy suñu problème ak suñu politiciens yi mooy nan la ñuy fexee ba nit ñi voté leen, mais fexewuñ nan la ñuy def ba Kaolack jugee ci jafe-jafe yi mu nekk. Kaolack boo seetloo moo ëppale premier ministre yu fi jaar ci Sénégal bi Senghor ba léegi nii. Liñ fi am ci am premier ministre, yaakaar naa amul benn raison bu ko am, waaye tamit ba tey amul benn solution bu ñu régleel Kaolack. Ñoom ñooñu jaar fi yëpp, mënuñ la wax benn premier ministre boo xam ne rek am na benn acte bu fort ci côté développement, ci côté bu mun di doon, loo xam ne jëlee na ko ci niveau A yóbbu ko niveau B pour Kaolack. Bon, ñu jugee ci premier ministre yi, mais am nañ ay ministre d'État, ay ministre, ay député, ay nangam nangam. Ñooñu itam amul lenn loo xam ne dineen taxaw pour loo xam ne jooy Kaolack la ñu yóbbu ko ci fañ ko war a waxee, waxee ko fa. Xam nga des fois ñun ñëpp bu ñuy xarab dañuy wax ne président de la République moo liggéeyul, mais ay temps du nekk président de la République. Ñan lay nekk? Mooy autorité locale yi. Autorité locale yi tim du ma wax gouverneur, du ma wax préfet, parce que ñooñu ay administratif lañ. Mais ñi nga xam ne ñoo laaj ñun suñuy kàddu, jël ko jox ko président de la République, mooy ki ñëw di campagnal benn président, ñun ñu jël óolu kooku mu falal ñu président. Noonu laa la ko mën a waxee, parce que ñun kooku lañ xam. Kooku ñëw nañu kat kaay leen ngeen falal ma, kii mooy sama candidat. Ñun ñu óolu kooku fal ko. Kon kooku dafa war a taxawaat ak kilifa googu kat ne ko ñi ngi ma waxoon ma dem seeti leen bañ fal la. Ñooñu itam dañoo am seen bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg bi lan la? Mooy amuñ yoon yu baax, amuñ assainissement, ndaw yi bëgg nañ liggéey. Kaolack su fekkoon ne dëgg mooy dëgg rek, Kaolack bu ñu waxee Dakar, Kaolack lañ ci war a teg ci wàllum développement, parce que Carrefour la, quatre sorties la am. Mun nga dem nii dem Gambie, dem Mali, dem Mauritanie, dellu dem Dakar. Maanaam ñun ñooy centre xolu Sénégal. Léegi nag bu fekkee ne dem nañ ba envisager sax ne dañuy def deuxième ville, ñu créé Diamniadio, ba tey loolu yëpp Macky Sall ñim nekkaloon te ñu dëkk Kaolack ñoo amul vision. Waaye xëy na mun naa am buñ proposé woon sax, amaana proposition bi mën na jàll, parce que loolu moo nekkoon li ëppoon doole, moo doon gën a ëpp avantage ci Sénégal yëpp.
Ci wéyalu kàddu Alaaji Omar Wagne nag, mu nga cay xamle ne jafe-jafe yi Kaolack di dund nag ci wàllum assainissement nag ak liggéey yi nga xam ne jotoon nañ ko ca sumb nag, rawatina ci diwaan bu Medina Baye. Wéyalu kàddoom ci waxukaay Soxna Ngoné Ndiaye.
Ci côté assainissement, problème bi ñu am ñun dëggantaan njaay mooy ne Kaolack def nañ fi ay milliards yu bari pour assainissement bi, mais ba léegi affaire bi réglé wul. Première Medina Baye njëkk naa am phase une pour assainissement, ñu defar benn côté centre Médina, booru jumaa ji ak li ko wër, bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekkee ci ginnaaw jumaa ji côté bële ak ñi nekk ginnaaw ji. Ñu dem ba jamono ñu amaat phase 2. Phase 2 bi dem na ba côté Kër Gan, xaw na ñëwaat tamit ba xaw a laal Medina Mbaba tuuti. Mais da ngay xool, su ma la waxee ne la diggante mbedd bi jugee Alfayda nii ba trois mbedd ci kanam, mooy tali bële, tali bi nekk ci rond point bi, diggante boobu canal bi jaaru fi, te yeneen koñ yëpp canal bi jaar na fi. Maanaam dafa mel ni dafa am benn mbedd boo xam ne rek dañ ko sauté ci canalisation, kenn comprendre lan la. Te it Dafay tax indi jafe-jafe yi nga xam ne ñooy nekk ci mbedd yi di taa ci diggante bi. Loolu yëpp, loolu dafa bokk ci li ko waral. Biñ demee ba am problème ak xaaxum, ñu xam ne at bu jot sapeur dana fa def 3, 4 mois yoo xam ne dafay nekk di taal machine am bi di vider ndox bi. Ñu ne kon nañ ko utal solution. Solution bi mooy ñu defal ko benn bassin, ut ay canal, nga xam ne ndox bi dootu fa taxawati. Xaaxum xaw nañoo soulagé wu tuuti, waxuma ne nag jeex na, mais xaw nañoo soulagé wu. Mais am na yeneen i gox yoo xam ne tim dañoo waroon am lu mel noonu.
Ca mbirum nag assainissement nag ak ñàkk développement nag ci diwaan bu Kaolack googule sax nag nañuy desandi ci nga xam ne nag ñoo di askanu Medina Mbaba nag woy ba léegi rek di jooytu jafe-jafe yi nga xamante ne bii ñu ngi koy dund ci seenu bërëb boobule, ci wàllum nag mbënn mi ak nag seen canal yi nga xamante ne bii yàgg nañ nag di sàkku ñu daal di leen koy wàqil ba noppi rek tëjal leen ko. Tax nag ba ñi nga xamante ne bii ñoo di Alliance pour la défense des intérêts de Kaolack nag di ADIK teewoon ca diwaan ba ngir ànd ak askan wa ci jooytu boobule ngir nag saafara mun caa am. Ñu teewlu ci Cheikh Tidiane Diagne.
Mooy suñu feebar ku ñu dimbale ci canal bii ñu jël canal bii daal lañ am.
Alliance pour la défense des intérêts de Kaolack, ADIK, ñëwoon fi nga xamante ne moom moo di ci Medina Mbaba, daal di lëkkaloog askan wi doon amal janoo ak taskatu xibaar yi. Liñ fi doon waxtaanee weesuwul jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci wàllug mbënn mi te kenn demul ñu des ñoom askan wi nga xamante ne ñoo fekk baax ci deuxième pont. Pape Thiam di kenn ci délégué de quartier yi nekk fii ci Medina Mbaba.
Dañoo seetaan Kaolack, waaye rawatina nag waa Médina Mbaba gii. Médina Mbaba moom amuñ dara. Canal bii 1972 lañ ko gas. Tey képp koo xam ne juddoo nga fi tey am ngay sët. Suñ bàyyi rek dafa doon wax ne danaa leen ñaanal ngeen fekkee tëjub canal bi, waaye moom du ko fekkee. Sama bàyyi xel fi tam lu doon wax fii ay oto daanu nañ fi, xale yaa ngi daanu ci canal bi, saleté bi bëri na, feebar bi bëri na, duñ ko pompe. Maire yi fi nekk defuñ fi dara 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 dara. Lu may ñëw dañ ñoo nax. Ku ñëw politique, waaw, ku ñëw politique Kaolack nga ñu naxee, canal bi rek nga ñu naxee. Waaw, canal yii, canal bii mooy priorité Kaolack. Képp kuy ñëw Kaolack te ñëwoo defar canal bu mag bii, defaroo fi dara.
Jëwriñ ji ngi dénk fànn bi ni mel ñëwoon ci Kaolack jamono yële, waaye nag yegsiwul ci diggante ñaari canal yi nga xamante ne nguur gi waxoon ne dina ko tëj bu yàgg ba léegi France ni xëddeem. Lii itam naqari na lool askan wi le.
Ministre bi Cheikh Tidiane Dièye ñëw na fi fan yi passé ne day xool Kaolack mbënn mi, ku ñëwul Kaolack ba léegi, parce que kuy ñëw Kaolack ci mbënn te ñëwoo Médina Mbaba, ñëwoo Kaolack. Kuy ñëw Kaolack ñëw gis canal bi, route nationale bii, ñëwoo Médina Kaolack. Dafa ñëwoon pour xool waa Kaolack, dégg mbënn mi, jaar ci yeneen gox, waaye bi mu ñëwee dafa teggi Médina Mbaba. Kon ñëwul Kaolack. Man maa ko wax loolu, man Cheikh Tidiane Dièye maa ne ko moom ñëwul Kaolack. Waaw, ñëwul Kaolack de, parce que bu ñëwee ñëw jaar ñëw Kaolack te ñëw jaar fii Médina Mbaba. Kon kuy defar te defaroo canal bi rek, defaroo fi dara. Waaw, tiireeguñ ko.
Maymuna Njaay di kenn ci ñi dëkkee file wax ci turu soxna yi daal di dikkaat ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom it ñu ngi koy jànkuwanteel la.
Médina Mbaba gii c'est un village, nañ ko nangu, parce que gisuma fi daray ville, dara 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 gisuma ko fi. Lu ñu am ñoo ko defal suñu bopp. Su guddee sàcc yi bugg ñoo rey, dañuy traverser gauche ak droite. Koo ci gis boo xawee yéex sax mu def la lam lay def. Ñun sonn nañu te gis nga lii compétence bi peut-être ñu ngi wax que ni c'est l'état, mais maire bi ci la bokk, ndax bu dul dara nañu ñëw dimbale te moom du fi gande, maire bi du fi gande, xam na koñ bi.
Adik ak askanu Medina Mbaba ñaawlu bu baax a baax doxalinu bokk moomeel bu diwaanu Kaolack di mairie bi, ndax nee na ñu doore wuñu fayiwuñu jamono ji tembe tembe nag li ñu bëgg mooy délégation spéciale Serigne Mboup jógee ci boppu mairie bi le.
Pape Thiam nag moo di délégué quartier bu Medina Mbaba nag àdduna ca ñàkkum courant ak nag wàllum ndox, rawatina wàllum mbënn mi nga xamante ne bii sonal na askan wa, te itam nag mu nga cay sàkku saafara. Kaddu délégué de quartier bu Medina Mbaba ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Problème waa ICC dinaa ci wax dara, parce que ñoom it bu ñuy liggéey ci kaw tëli bi rek, mbalit mi nekkul kaw tëli bi rek, da ngay dugg ci koñ yi, porte à porte, da ngay dugg ci koñ yi di ko ay poubelle ñuy am mbalit di fa tuur. Mais bu ñu defaree boo xamante dugg ci koñ bi, mbalit fan lañ koy sotti? Su tawee nit ñi ci canal bi lañ koy sotti, bu ko dee canal bi fat. Te loolu seen problème ñoom waa ICC, loolu seen problème, dañoo war dugg ci biir koñ yi ak seen oto, bu oto yi bu ñu dugg ñu ut ay sérieux ay trois roues ñuy génne mbalit mi ci kaw tëli fi oto yi mën a yem ñi di ko sàtti ko yóbbu. Mais bu ñu deful loolu mbalit mu du dem. Kon daal man maa ngi wax ne daal ci turu waa Médina Mbaba yëpp nag, Médina Mbaba 1, Médina Mbaba 2, ah koñ bi zéro lampe solaire amu fi dara, dara amuñ ko. Médina Mbaba amul dara, lampe yi fii rek la yem. Boo jàllee na le ba ci biir Médina Mbaba yëpp tout dara amul lampe. Problème éclairage la ñu am, amuñ dara. Deuxièmement bi ndox amuñ ko, ndox robinet yi nekk fii alignement bi yëpp 3 heures du matin, 4 heures du matin la ñu root, am problème ndox. Kon Médina Mbaba li ñu am ci problème dafa bëri.
Ca Medina Mbaba sax la ñuy desani, ndax nag mbootaay bii di ADIC nga xam ne nag seenu taxawaay mooy na xeex ngir nag Kaolack daal di suqaleku. Samba Tall nag bokk ca ADIC, moom nag mu ngay addu ci taxawaay bi nga xamante ne bii daal Serigne Mboup mi nga xam ne moo di maire bu Kaolack am na ko nag, te di ko sa joxoñ baaraamu tuuma ne daal amul lenn loo xamante ne luy suqaliku la loo xam ne indi na ko ci diwaan bu Kaolack, ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Ñetti taw la tawagum, ñëpp génn dëkk bi. Ñetti taw la fi tawagum, ñii perte nañ seen kër yi, ñii ñàkk nañ ci ay documents, ñii ñàkk nañ ci ay xale. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi xamal les autorités étatiques que ni maire bii fi nekk nii mënatul a régler la situation de Kaolack. Situation bi dépassé na ko. Ñun nag Kaolack dañoo bëgg ñu def ko zone rouge. Zone rouge mooy lan? Ñun xam nañ ne fi ñu toll bu xawee tiin rek di xiin, ñëpp sonn nañ, ñëpp ñi ngi ci kii bi. Ñi ngi xamal gars yi ne leen gestion bi fi nekk nag du gestion bu baax, mais nag ñii rek la mën a demee, parce que dañoo yor un maire fantôme. Maire fantôme mooy lan? Mooy koo xam ni doo ñëw Kaolack, circonstance dong moo la fi andi. Te ñun bañ koy fal dañoo yaakaaroon ne tey ji day ñëw Kaolack pour jàppale ñu, mais ñëwul ci dëkk bi, doxul ci dëkk bi, def fi dara. Nga am lu mat 17 adjoints au maire, amul kenn koo xam ne rek mën naa gérer affaire maire bi, nga jël keneen jox ko ko mu di ko gérer. Kon donc nag ñi ngi leen di xamal ne leen Kaolack moom maire yi amatu fi. Moo tax bu fi kenn xaar nag ñu dimbale la. Ñun nag ñun ñoo war a jël suñuy responsabilité, jéem a xool nan la ñuy waxee autorité étatique yi. Mais bu yaakaarite ci autorité municipale yi, mënuñ koo defar, attanuñ ko, jéemuñ ko, parce que ministre bi ñëw na fi te yaakaar naa ne bi mu fi yegsee, zone bu gën a névralgique wala zone bu gën a metti Medina Mbaba gi ak Passoir Ndorong gi amu fi. Ñu leen xamal nag ne leen nag jéemuñ ci dara, ndaxte dañoo war a bàyyi yii ñuy def. Monsieur le maire na ñëw jàkkaarloog population Kaolack ne leen attanatuma dëkk bi, mënatu koo gérer, ñu yóbbu ko délégation spéciale, ñu xool nan la ñuy gérer suñu maire yi. Loolu lañ war a def na Sénégal gi yëpp xam ne Kaolack amatuñ maire, parce que situation Kaolack yaa ngi taxaw, insalubrité baa ngi nii, ñu ngi koy wax, nee nañ fii dafa am ay agresseur, amul insalubrité mi ngi fi, lampe amu fi, marché bi am na problème, Kaolack gi am nañ problème, déguerpir nañ xale yi, amatuñ fu ñu leen dugal. Donc daal ñi ngi interpellé ñëpp di leen xamal ne la xeexu ADIC bi xeexu Kaolack yëpp la. Monsieur le maire nag liñ koy xamal mooy il n'est jamais trop tard pour bien faire. Comme que attanatoo, mënatoo, soit nga ñibbisi liggéey dëkk bi, mënatoo ko liggéey, nga ne état mënatumaa liggéey, ñu def ko délégation spéciale, état bi bu ñëwee mën a lijjanti dëkk bi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yee si tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem nag ca beneenub xibaar ca commune bu Ndiaffate nag, coow la bu xaw a yàgg ca nag Dinguiraye Marodi nag fayte foofule ca commune bu Ndiaffate, di njabootu nag caam ñi nga xamante ne bii daal seen waajur bu góor suuf samu leen bàyyi woon daal, nee nañu keneen moo ca bëgg a tegu loxo. Ñoom nag nee nañu mbir ma du ca daal di dal. Ki nga xam ne nag moo di bàyyi caam ax la nag indi na ci ay leeral ci micro Alioune Badara Diop.
Waaye li xew mooy presque rek la fi xewoon, tax Dinguiraye Moronde bu ñu ko tuddee cosaan la loo xam ne Ali Ibrahim, ñu gën koo xam ci Ali Mbombe, moom moo sanc dëkk boobu. Bi mu koy sanc, benn dëkk nekku ci tund woowu, du Dinguiraye Yusufa, du Dinguiraye Kóoriñ. Loola nag ñi dem ba njaboot gi tey fa fi ñu yegg si nii tey, la nga xam ne sama moomee fa papa la woon, tey boo demee ci Dinguiraye Kóoriñ, ndax koo dalal ci dëkk vraiment fa nga ko dalal ci say tool dana am loo xam ne dana ko jege lool. Ñu toll ci jamono boo xam ne jamonoy ndeena la problème bi njëkkoon di démarré. Ablaye Diop ñëwoon fa, defoon fa taxawaay bu ñaaw boo xam ne pour bëggoon a jël suuf si jox ko waa Dinguiraye Kóoriñ, mu indi woon fa coow. Ndeena fayoon wax ja, fa wax ja mooy ne du ma nangu ngeen di jël suuf si nekk Dinguiraye Moronde du ko transféré muy dem ci beneen dëkk. Loolu da am bañoon loolu. Ba nga xamee ne loolu am nañu continuer di bay suñ suuf ba ni Assou Ndiaye mii toogee ci bopp mairie bi, ñu xëy rek gis ay këyit yoo xam ne dañ koo indi, ñu ne suuf si nga xam ne mooy suuf bi Mouhamed Zeynabu mii muy jim Zeynabu, dañ koy xaaj ci digg bi ndax dafa jege Dinguiraye Kóoriñ, dafa jege Aliou Touré mi nga xam Dinguiraye Kóoriñ la nekk, dañ koy xaaj ci digg bi dal di ko jox ki nga xam ne ni moom mooy Aliou. Bi loolu amee ñu gis kayit yi, comme état moo ko def, loolu mënuñ ci dara. Mais biñ ñëwee lañ ñu jox ci ay hectare na moo nekk ci kayit yi, natt luñ ñu ko sa suñ tool yi nga xam ne ñi moom la ñuy béy. Daaw mu am woon fa coow lu mag lu rëy loo xam ne bañ gaañoon ci sama mag tojoon ci boppam, ba gendarmerie amoon ñu ci arrêté woon ci ñooñ tojoon boppam ci Dinguiraye Kóoriñ. Loolu nag nga xam ne nii am na muy wuyu ndoowaat, ñu toogaat foofu, préfet ñëwoon fa ak mairie bi ne dañ koy arrêté ba indi ci solution. Ñuy xaar ne comme suñ tool la, solution bi mooy dañuy delloo suñ suuf. Suuf soosu ñu xëy rek gis waa ji di ko ruuj ren. Bi ma demee di wër tool yi pour fu ma war a def sama gerte gi ak yi ci aju, ma fekk fa ay doomam di ko ruuj, muy bërki démb mu di ko ruuj. Ma ne ko yow ko la jox? Mu ne ma sama papa moo wax ne moo ko ruuj. Ma ne ko sa papa ko jox fii? Mu ne mairie ko jox. Ma ne ko déedéet, kon mairie ko jox ban baax na. Mu bëgg a indi problème, ñu ñëw gendarmerie, gendarmerie convoqué woon Aliou Touré démb, yaa ngi dégg, daal di ñu wax nañu da ngeen di dem ci préfet, bu ko defee préfet jël assumer ay responsabilité, ndax moom moo fa nekk te na assumer ay responsabilité. Préfet nañu wax leen maire, ndax commission domaniale ba fa nekk ñoom ñoo fa àndante woon ñëw fa, comme ñoo fa àndante woon ñëw fa nag léegi.
Ñoom faw ñoom ñu ñëw, su ko defee ñu jéem ci saytu. Préfet am ci taxawaay boo xam wax na ne mu ngi ko ciy def. Mais biñ demee tey ci mairie bi, ki nga xam ne moo fa nekkal domanial muy Babacar Ndaw, biñ fa demee mu wax ñu wax yoo xam ne xamuñ wax yi lan la, ndax wax nañu nañ fa ñëw, dem nañ fa, mu ne maire oo na ko, maire oo na ko, waaye daal waxuñu wax yi lu kenn xam.
Ca wéyalu kàddu nag Baye Thiam ak lan nag moo nga cay xamle ne ki nga xam ne sax nag moo bëgg a foqati seen tool boobule, ñoom seen waajur bu góor moo ko daal di daggaloon nag suuf ba bam ko daggalee ba léegi nag ba waajoo jilee bëgg nag aakimoo lépp loo xamante ne bii moo di suuf sa faytee foofule. Wéyalu kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Loolu nag ci lañ bëgg a xam ci lan la ñuy taxaw, lan la tegu dara ci suñ loxo. Te comme mu ngi bëgg a indi jéyee nag, jéyee boo xasee am ndox bu tuuroo bàq moo ca des. Balaa ndox ji tuuru nag, ñi taxawaay bi nga xam ne moom la fi autorité war a taxaw, ñi taxaw ko ci suuf soosu, ndax suuf soosu daa presque 10 at mu ngi ko bëgg a mat ci ay dem ak jëkk, demal jëkkal, demal jëkkal. Suuf si presque ba léegi nii kenn mënut a am taxawaay boo xam ne daal mbay mu normal nga fay bay, ndax yaa ngi koy bay ci ay jafe-jafe. Heure bu nekk rek xeex mën na fa am. Aliou Touré lan moo ko may fi nga xam ne nii suñ papa bi nga xamee ne foofu noonu ci ayam lam fa mu yëkkati woon may ko Aliou Touré ci ayam, ba tey Aliou Touré ko bay kenn laa jóg. Ndax Dinguiraye kër Kóoriñ googu noonu muy ci foofu nga xam ne mooy kër Mori yi, ci sama papa lañ doon fayee impôt, daanuñ fayee sax ci Dinguiraye Kóoriñ, ndax comme sama maam moo dalaloon Mori, dalal Kóoriñ, dalal Ilo Ndiaye, Ilo Ndiaye bàyyee ko fa dem, Kóoriñ des fa, Mori moom di continuer di fay impôt fi nga xam ne mooy Dinguiraye Maronde. Kóoriñ moom yàlla dogal am ay mbokki përëm yi ñëw sancale ko, moom mu commencé moom dëkk boppam, maanaam ñu ber ko comme pël yi nekk amee seen dëkk ak bopp, moom loolu moo ko may. Waaye fii commencement sax Dinguiraye la doon commencé di fay impôt, mu dox ba mujj gi léegi mu yore dëkk ak boppam. Léegi nag Mori moomu noonu tey nga xam ne fa la Aliou Touré nekk ci kër Mori gi nga xam ne tey ci la suñ tool yooyu nekk, Aliou Touré xëy génn dem tafu ji kër Mori nag Dinguiraye Kóoriñ na foofoo ko gën a jege, dal di dem dëkk ca dëkk booba. Léegi nag suñ tool yi nga xam ne nag ñun suñ moomeef la boo xam ne masta laale ak li moomoon te sama papa joxoon ko ko, léegi mu jël suñ moomeef bopp taf ko ci moomeefam, borom dëkk Dinguiraye mu Kóoriñ du ko ca jàppale, dooleel ko ca lenn ca seen waa dëkk ya nga xam ne ni ay noon lañ, yaa ngi dégg, ànd ak ñoom ca loola pour dooleel leen ñi nangu tool booba, mu nekk lu ñaaw a ñaaw.
Lu ñaaw loolu nag la ñu gis ba tax na nag njabootu caam googulee nee nañ daal mbir ma du ca daal di dal, ndax it tamit nag tool ba doon na bërëb boo xamante ne bii seen waajur bu góor moo leen ko fa bawal ngir it tamit nag ñu mën koo suturloo. Seeni kàddu ci micro Alioune Badara Diop.
Man Mbacke maa la ñuy nuyu. Waaw, si ma tool bi ñuy wax, man mii maa ci xeexoon man a pëli. Tool boobu Lac de Guiers laa ko tuddee. Tey jii sax wax naa leen ko mooy Lac de Guiers. Du yomb. Lan la mënuñoo wañ suñ bàyyi suuf di ñoom mairie ñoo ne duñ ko transféré te dañoo transféré suñ suuf. Dinguiraye Koriñ dafa am, Dinguiraye Maronde am. Kenn ku nekk di fay impôt di yóbbu si mairie bi. Ndax suuf état yëpp nañ toog, ndax suuf dañ koy transféré. Moom laay laaj bépp mairie bu xam ne mu ngi may dégg ci àdduna, suuf duñ ko transféré.
Amath Thiam, Dinguiraye Maronde. Suuf bi suufu Dinguiraye Maronde la. Suñ maam ñoo ko moomoon jox ko suñ baay. Suñ baay jim Seynabu moo doon borom dëkkab Dinguiraye. Suuf boobu yàgg nañ koy bay. Dañoo judd ñëw fekk ñu koy bay, ñu ànd ak ñoom da ko bay bañ jox ñu ko, ñu koy continuer di ko bay. Suuf boobu man mii da wax ak yow bay nañ foofu, paa bi bay na ko ay yooni yoon yoo xam ne man maa koy may santaane. Dëkk bi yëpp teew fa.
Man Aïssatou bi tey maa leen ay nuyu. Tool bi suma borom kër moo ko doon bay. Tool ba man xam naa fi mu xem. Wax naa ko man Sarr nangul maay déglu, nangul maa xool sax, waaye bu ma nangoon a xool mbaa mu déglu ma danaa ko wax tool bi fii la xem, waaye nangu maa dama mën a may déglu ma fii lañ xemale nii, fii lañ bon nii, fii lañ bon naa. Tool ba tuuti lañ ci dindi jox gune yi, waaye li ci dem ñu ngi ko féetal Aliou Touré. Xaama Aliou Touré lu mu leen defal, xaama lu mu leen waxal, waaye nangu nañ ko yëkkati ko teg ko ci loxo te man bay naa ko ay xati xat.
Man la Ibrahima Thiam, doomi ñoom Seynabou, borom tool bi ak Aïssatou bi tey. Comme ni ko suñ mag waxee ak ñu baax ñi nga xam ne mooy dëkkandoor yi, noonu rek laa koy waxee te di ko dëgg. Ndax tool bi suñ tool la, sama tool papa la, moom moo ko doonee ci papaam ci farata. Lu gën a métti nag mooy li nga xamante ni new yaa ko moomal sa bopp, nit ñëw di la ko foqartil ci jaay doole. Réew su fekkoon ne mbiram jaayante doole la, konoon mbir mi demee na leneen. Waaye lu tax ñu doon ay nit war a doxalee lépp ci dëgg, war a doxalee lépp ci yoon, ku nekk li nga xamante ni ne yaa ko moom ñu bàyyi la ko fa. Loolu moo tax nit ñi mën a dund ci jàmm, loolu moo tax nit ñi mën a dund ci salaam. Ndax nit ñi dañuy ami ay njaboot di ko fi bàyyi. Tey fii ku fi màggoon ñu ne la lii sa moomee fak papa la, moom moo ko moom, dañ koo nangoo ci jaay doole, du la neex ci xol.
Lii dafa métti. Seynabou Thiam la. Sama xol dafa fees. Ñii ay xale lañ, jaay leen néew di doole rek, ay mag yi jëmm ñoo leen di notantoo, jàpp seen alal nar koy nangu si caaxaan. Man maa ngi ñoo ma bokk jenn ndey, waaye sama xol dafa fees ba mënumaa wax. Heure bu nekk ñi ngi jël seen alal di ko ñoddi, boo waxee ñu jaay leen doole, te ay xale lañ la. Paa bi bawut fi lu muy ay ñetti Doom yu góor.
Ci noonu sax nag ñi nga xamante ne moo di suñu ndaw nag jëmoon naa jokkoo ak nag madame la maire bu Ndiaffate nag di Aïssatou Ndiaye ngir lu jëm nag ci wàllum coowal suuf soosule, waaye la mu àddu mooy daal moom du wax ca mbir ma, loolu la daal di xamle. Ñu dem ca beneenu xibaar, yegg ji nag ca diwaan bu Ziguinchor. Ki nga xam ne nag moo di préfet bu Ñaamu nag dëkk la fayte foofu le ca Ziguinchor, amaloon janoo ak taskatu xibaar yi. Moom nag la muy sàkku mooy daal ñu delloo leen seenub suuf, teg ci nag amal audit nag ca li nga xamante ne moo di forêt classée ba nga xamante ne bii moo faytee foofu le ca diwaan ba, ngir tamit nag ñu mën a suqaleku. Kàddoom Mouhamed Sagna moo ñu ko taataanal.
Gannaaw bu ñu amaloon ab jano ak taskat xibaar yi ci weeru juin bi weesu ngir ñaawlu dëkkuwaay yu jaarul yoon yu ñu nemmeeku ci secteur Tenghory Transgambienne, askan wi yeewoo ca Ñaamoon kontaan nañu ba tey.
Bu may point de presse bi am na ay réaction, mais réaction bi c'était pas formel. Mais bu ñu dugalee nag pour question marche bi boobu, sous-préfet bi ak préfet bi ak administration bi la ñu woo, ñu toog waxtaan ci ñu ne vraiment ils prennent l'engagement quand même de nous accompagner sur ce combat.
Li ni mel nag tax na ñu amal ab dox ñaxtu ngir artu kilifa yi ci mbir mi nu muy doxee balaa muy jur ab musiba.
Dañuy def marche bi wane carrément ni population Niamone taxaw na tem pour vraiment question mënu ko régler ni mu gën a gaawee. Moo tax nag ñu ñëw fii tey lire suñu mémorandum. Bu ci paree dañuy dem def délégation ak ñu fi nag sages yi ak femmes yi ak jeunes yi dem déposer mémorandum. L'essentiel mooy lan ñu réclamer mooy ñu auditer gestion bu forêt classée bi. Leneen bi mooy lan nouvelle constitution bi nañ ko tas yëpp, ñu ci def lépp xam nañu xayma ñu fa nekk ba pare ñu delloo suuf Ñaamoon. Loolu la population Ñaamoon réclamé.
Sous-préfet bu Tenghory, gannaaw bu mu jotee ab bataaxal bu ñu tënk ci kayit, jàpp na ni dina ko jébbal kilifa yi gën a kawe.
Jot naa mémorandum bi, su soobee Yàlla kilifa yi si kaw daañ ko jot, ñu ko war a jox dañ ko jox.
Askan wi jàpp nañ ni bi yëf yi sottiwul nañu amal yeneen pexe ngir ñu am satisfaction ci boobu la revendication.
Bu ñu defoon marche defuñu dara, ah yoon may nañu ñu toppaat ñu si gën a kawe. Bu ñu jógee fii préfet, sous préfet defuñu dara, dañu ne ba gouverneur, gouverneur bu ci yëngu tamit ñu dem nag au gouvernement bi. Bu ci may loolu yoon may nag ñu xam nag la ñu ils sont laissés à leur charge. Loo ma ne moom lépp lu fi aw ils sont le peuple responsabilité.
Kilifa yi nag war nañu jóg ngir ñu mën a saafara mbir mi ni mel laata muy jur ay tolof tolof. Ziguinchor, Alfayda FM, Mohamed Sagna.
Dañuy desandi ba léegi sax nag ci coowal suuf soosale ca Mbadakhoune. Bàyyi Maro nag dëkk ca Dagg Mbukki Maka Kaw nag moom mu ngay joytu suufam ba nga xamante ne bii daal da koo daal di taxawaloon ngir daal taxawal fa école arabe ak itamit nag gàmmoom gi nga xam ne daf koy faral di ko def ngir mu daal di ko fay toxal. Moom la fekk daal ñeneen daal di koy jël ba jëm faa tàmbali yenn ci ay liggéey yoo xamante ne bii ñu ngi ko cay amal. Kàddoom ci jokkoom Cheikh Tidiane Diagne.
Jafe-jafe bi mooy ba ma doon defee gàmmu gi laa bëggoon a toxal benn bërëb ci suma suufu bopp pour ma def fa école arabe bi, mais barke démb dama faa jaar fekk ñu wàcce fa suuf, wàcce fa béton, ne dañ koy piqueté, dañ koy def ay borne. Ñu ne ma léegi da ngay bàyyi buñ demee benn nawet bi jeex li des dañ koy clôturer. Mais tey ci suba dama faa dem fekk ñu def ay piquet ci biir tool ba te ji naa ko dugub ba pare. Monsieur le maire Imam Assane sama rakk la, sama doom bàyyi la, oo naa ko expliqué ko, mais su ma koy oo du ma ko jot. Tey damaa ñëw fekk ñu def fa ay piquet, am na loo xam ne dafa xëjul. Situation bi niñ koy defee nag moom laa comprendre, maanaam hectare bu matul la, maa ko moom, waaye xam nga mesuré wu ma ko. Non, xam naa benn hectare lay doon wala mu manqué ko, parce que xam nga comme nattuma ko, xaw ma exactement ñaata la. Bon, ñoom daal dañoo ne dañ koo jox benn xaw ma école football la, xaw ma école lan la. Te man foofu dama fa am mébét pour sama école arabe bi ma toxal ko fa. Am na benn kii bu ma fa defoon sax pour dafay def dugub, benn carré de 8 mètres sur 5 mètres. Waaw, comme su ma bàyyee dugub bi dañ koy yàq. Léegi foofu laa def dugub ji, loolu laa naroon a continuer ma def ko classe. Waa mairie ñoo ko jox parce que nee na dañ fay tabax xaw ma lan terrain footballu dëkk ba ak la ko wër, ñoom ñu ngi koy piqueté. Même tey ci suba damaa fekk ñu gas ba pare, mais sampaguñ seen piquet, xam nga dañ koy kuule directement. La ma nar a def daal, comme maire sama rakk la, wax ak moom laa mën te mënuma koo oo ba jot ko, te solution bi xaw ma nan la bindoo. On a chef du village explique ko, mu ne ma le même cas la jot. On a le certain Juma Baror explique ko ci suba avant maa xëy si. Ñoo foofu amul kayit, foofu amul kayit, sa suufu bopp la. Comme tool la rek, tool la rek. Tool bi dama koo ji, ji naa ko ba pare. Damaa ñëwoon tey ci suba vérifié waat ko pour bu aajoo jiyaat ñu jiyo ko, wala bu aajoo xotti ñu xotti ko. Ay ca biir tool ba lañ samp seeni piquet. Ah, tool ba déjà xaaj nañ ko ci digg bi, gas ko ay piquet, mënuma koo béy. Te ki nga xam ne le responsable, le maire, su ma ko woowee mënuma koo jot. Waxoon naa ak moom fan yële, waaye bi ma ñëwee damaa fekk ñu continuer di koy gas, te la ñuy def yëpp amul dara lu ma ci yëg. Dugub laa fa ji, te période yi da ngay vérifier tool yi, bu saxee nga continuer, bu saxul nga jiyaat ko.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ci ñaareelu xaaju xibaar bi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Dox ak sa gox nag ndaje la bu mouvement Y'en a marre nag di amal fépp ci diwaan bu Sénégal. Amaloon nañ ko it tamit nag fii ci Kaolack nangaan ngir waxtaan ak kilifa yi ngir mën a jooyanti jafe-jafe yi askan wi nag nga xam ne ñu ngi koy daal di dund. Ndaje dox ak sa gox ak Alioune Badara Diop.
Dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox. Wareefu bépp Sénégalais. Dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox.
Mouvement Y'en a marre ci activité yi nga xamante mu ngi koy doxal, ñu mun ko duppee dox ak sa gox. Mbir yi mel nag amal nañ ko fii ci doon bu Kaolack ndangaan, mu doonoon ndaje yi dajale woon nag acteurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan bu dëkk Mbossé Kumba jigéen bili. Abdou Khafour Kandji moom mi la bokk ci coordination bu mouvement Y'en a marre.
Waaw, ndaje bi ñu ngi koy amal ci projet wala sax programme bu ñu duppee dox ak sa gox, nga xam ne dañ koy amal fépp ci Sénégal. Ndaje bi benn la ci activités yi, mooy fexe ba dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo dañ dénk bokk moomeel yi, citoyens yi ak même sax ay services déconcentrés de l'État, mooy ñi nga xam ne état ñu leen fi yebal ñu nekk fi, muy waa ñu mel ni agriculture, élevage, ngir ñu amal ay waxtaan. Parce que dañu seetlu ni ñàkk waxtaan boobu day indi tension, day indi ñàkk déggoo, day indi même ñenn ñi du ñu am accès à l'information, yenn yi du ñu ko xam ci nu muy doxee. Donc ñu ne loolu pour mu am nag, pour ñu dindi loolu, tension yooyu, il faut que ñuy waxtaan, waxtaan di am.
Nañu ko def boo gis nag nañu ko waxtaanee moo ko war a jiitu. Ñu jàppale nag toog waxtaan ak ñi nga xam ñoo di kilifa yi nekk fii ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi, loolee dana jur ab saafara ba tax nag ab réero du am ci diggante kilifa yi ak société civile bi.
Waxtaan boobu moo waral ñu indi jury populaire bi, ndaje fexe ba dajale leen. Tey boo xoolee le maire am na ñu ko fi représenté, le président du conseil départemental am na ñu ko fi représenté. Population yi ñëw wax leen seen ay problème. Ñii wax nañ tey problème inondation bi ñu fi jógee, ñu bëri comprendre nañ ne ok, donc maintenant domaine de compétence maire yi àggul ci inondation, maanaam assainissement. Donc maintenant comment faire? Donc dina permettre maintenant dialogue boobu mu am, que les autorités wala les élus locaux ñu ne ok, ñun difficultés yi la ñuy rencontrer dans le cadre de notre mission, yéen population yi nan lañ mun a ensemble jàppandoo pour am plaidoirie bu ñu def vis-à-vis de l'État pour que yenn problématique ñu prendre ko en charge. Et boo xoolee ñun Y'en a marre interpellé nañu ci loo xam ne ñoom seen ay limites lañ, et ñun jàpp nañ ne en tant que mouvement citoyen mun nañ constituer un relais pour continuer ce travail là. Loolu aussi au niveau interne liggéey la boo xam ne dañu ko amal.
Mu doonoon nag ndaje bu ama am solo, ndax ci nag nemmeeku woon nañ ci teewaayu ki nga xamante ni moo représenté woon kii di maire bu commune bu Kaolack, waaye tamit ki fi représenté woon kii di président conseil départemental. Ci ay kaddu yoo xamante ni jokkalante nañ ko ci diggante askan bi li ak kilifa yooyu li ñu jàpp ne nag genre ndaje yi ni mel dana doon loo xamante ni jubbanti waat bu baax a baax ndëng-ndëng te yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi li, moo xam ci kilifa yi wala sax bokk ci société civile bi. Mouvement Y'en a marre nag di wéyal ay programme am ci programme bi nga xamante duppe na ko dox ak sa gox.
Dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox.
Abdou Khafour Kandji nag moom bokk ca coordination nag mouvement Y'en a marre, àdduna ci nag luy solo nag li nga xamante ne moo di projet bi nga xam ne moo di dox ak sa gox, ak itamit nag bureau bi nga xamante ne bi am nañ yéene bi ngir taxawal ko nag fii ci diwaanu bu Kaolack, ci micro Alioune Badara Diop.
Donc jotaay bi, pour résumer, loolu moo doonoon solo si. Amal nañ ko fu mel ni Diouloulou, Kédougou, Tamba, demaguñ fa, Ziguinchor, donc Thiès, Bambey. Tey ñu ngi fii war a continuer aussi voyage bi ci yeneen localités. Oui, effectivement, parce que démb bi ñu fi ñëwee, 3 fan la ñu fi def. Bi ñu fi ñëwee, amal nañ fi benn bureau, taxawal nañ fi bureau bu ñuy wax Observatoire de la démocratie et de la bonne gouvernance. Abdoulaye Kami ci sama ndeyjoor, moom mi nga xam ne moo fi teewal Y'en a marre, am na ñeneen ñu mu ko àndal war a amal liggéey boobu. Ñun bu ñu fi jógee dem, ñoom ñoo koy wëyal, ndax ñun Y'en a marre li ñu gëm mooy mun nañ joxe l'exemple, mais dañuy bàyyi les communautés ñu continuer ko, parce que c'est pas intéressant à chaque fois coordination Dakar ñëw fi di amal ses activités. Mais dañu gëm ne il faut que ñu dooleel leen. Ni ñu leen di dooleelee nag mooy à travers ce projet dañ leen appuyer ba ñu am fi ab local bu ñu permettre leen permettre ñuy réunir, di mun a waxtaan, mais aussi di mun a assurer le suivi ci li ñu fi waxtaanee lépp. Nan la ñuy def ñoom ba municipalité yi, promesse yi nga wala engagement yi ñu fi jël, ñu def le suivi ba bu ñuy amaat beneen ndaje wala ndaje wi, ñu ne ok, lii amoon na fi, lii ngeen ci taxaw, lii taxawu leen. Ça permet un peu ñuy avancer, bañ a taxaw benn place. Donc loolu dina am solo loolu. Lu yàggul dara, ci ay fii ak fan yu néew yu ñu jëm, bureau boobu dinañ ko taxawal fii ci. Waaw, projet bi ñu ngi ci ànd ak fondation Hewlett Foundation ak benn municipalité bu tudd Biscaya. Municipalité la bu nekk En Espagne boo xam ne ci pays basque bi la nekk. Donc ñoom dañu am seen budget loo xam ne mooy coopération, dañ ko jagleel la coopération au développement ak d'autres organisations. Donc dans le cadre d'un appel à projet, ñu bind gagné. Du waxtaan bu ñu seq ci ay néeg ñu ne waaw jox leen ñu jël leen, non, c'est un appel à projet ñu soumettre, gagné ak benn fondation bu tudd Mundubaat bu qui est basée au Pays Basque, parce que il faut que ngeen collaborer ak benn entité bu nekk fa au niveau local pour soumettre pour mun a gagner. C'est dans le cadre là qu'on a gagné cet appel à candidature et on est en train de mettre en œuvre le projet. Y'en a marre n'a pas vocation à entrer dans un gouvernement comme ça a été le cas en 2011 et en 2012. Donc Y'en a marre du dugg ci gouvernement, liggéeyul ak gouvernement. Y'en a marre li mu wax, li mu jaay les populations, c'est justement que ni mun nañu continuer ce travail citoyen bi ñu tàmbale woon, rêve bi ñu jaayoon ces milliers et des milliers d'Africains nga xam ne moom moo jur lu bëree bëri un peu partout en Afrique. Liggéey boobu la ñuy continuer. Donc Y'en a marre reste un mouvement citoyen apartisan, farul gauche, farul droite, nous sommes un mouvement citoyen apartisan.
Gannaaw nag ba njiitum réew mi génnee daal di janoo ak taskatu xibaar yi nag, yëkkati ay kaddu ci tolluwaayu réew mi, ay addu yu wute nag daal dina cay am. Ku ci mel ni Mbaye Sarr nag bokk ci SADEF, mu di syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation. Moom nag la muy naqarlu mooy njiitum réew mi wax na ba noppi te tuddul benn yoon lu jëm nag ci wàllum jàng ak jàngale, te mu doon secteur bu am solo ci biir réewum Sénégal. Kàddoom la ñu cay teewlu.
Suivre nañ monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci face à face bi mu amoon ak presse bi. Ñu ko ci sargal, di ko féliciter ci initiative bu rafet boobu mu jël pour aborder question yu bari ci domaine yu bari par rapport ak ni mu yoree réew mi ak yéene bi mu am ci réew mi. Wante ñun en tant que jàngalekat, président daf ñu njuuy, parce que ñun ñëpp ñu ngi doon toog di xaar président mu àddu jëmale ci njàng mi ak njàngale mi, wante président yeyul yàbbi ci. Nag mu nekk lu ñu jaaxal, lu ñu yéem, surtout que éducation dafa nekk un secteur vital, ndax kat bu kenn réere mbir que ne amul benn réew ci àdduna bi mu mën a suqaliku, bu mën a développé wu te njàng mi ak njàngale ma taawu. Donc le développement d'un pays soutenu par son éducation. Kon donc dañoo am njaaxare ginnaaw bu ñu déggee président wax waxam ju rafet ji mu wax, aborder secteur yu bari ba pare waxul jëm ci njàng mi ak njàngale mi. Loolu mooy suñu problème ba moo tax wax dëgg yàlla bu ñu sañoon président addu ci, surtout que njàng bi ak njàngale mi dafa jànkoonteeg ak ay difficultés yu bari. Te avant difficulté yooyu, ci 12 at yi ñu génn, ku nekk ci réew mi gis nga ne ay milliards yu bare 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 dugal nañ ko ci njàng mi ak njàngale mi, wante ba léegi si nii difficulté yi ma nga fa. Difficulté yooyu sax dafa dem ba soppar ñu ko léegi actuellement ci suñu kanam, li tubaab naan défi, nga xam ne dañ ko war a relever, gouvernement comme syndicat comme partenaire technique et financier. Défi yooyu bi ci njëkk mooy problème mu salle de classe yu doy. Te li ñu gën a yéem mooy ci ay inspection d'académie yu bari ci réew mi tàmbale nañ fa ay salle de classe di ko tabax ba mu xaaj àggul, ñu bàyyi ko fa ay at a ngi nii, te pourtant xaalis bi ci waroon dem yépp jàpp naa ne demoon na ci. Loolu nag bëggoon nañ aussi nguur gu bees gi gëstu ko pour que loolu leer nañ, ñu xam xaalis boobu fan la dugg ak pourquoi chantier yooyu àggul ba léegi, salle de classe yooyu parewul. Ensuite, le déficit en enseignant, jàngalekat yi doyuñu ci secteur yépp, moo xam préscolaire, moo xam élémentaire, moo xam collège mbaa lycée, amul fenn fu ci jàngalekat yi doy. Ba tax na jàpp naa ne loolu également besoin la bu nga xam ne gouvernement war na ko réaliser dans les plus brefs délais.
Ca àddu yooyu sax nag la ñuy desani, ndax Abdou Mbow nag nekk responsable APR, moom it nag daal dinay àddu ca kàddu nag njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, ca kàddu ya mu yëkkati di xam ne daal moom kàddu yooyu lee doyu ko, rawatina nag kàddu yi nga xam ne wax na ko ci jëmale ko ci Assemblée nationale bi. Kàddoom nañu cay teewlu.
Li ma ci am rek mooy mbetteel, parce que lu toll ne président de la République su mobiliser Sénégalais yëpp, mobiliser toute la presse, ñu koy déglu fii ak bitim réew, jàpp naa ne li nga xamante ne nii loolu la waroon a def mooy dëgg la wax ne fekk naa fi nangam, waaye fii laa bëgg a jëmale réew mi. Waaye lu toll ne président, d'abord cër bi ma ko jox moo tax am na loo xamante ne nii jàpp naa ne dinañu gën a organiser wu pour d'abord donner ay leeral, parce que ci wàllu assemblée li mu ci wax lépp bokkul ak li nga xamante ni mooy am. Li mu wax moom le président de la République ci Assemblée nationale sore na lool ak li nga xam ne mooy dëgg, parce que moom mi ñu wax ne moom d'abord moo woo président de l'Assemblée nationale, bureau Assemblée nationale ñoom ñoo réunir wax président de l'Assemblée na jël contact ak président de la République. Loolu mooy la vérité. Donc c'est pas lui qui a été à l'initiative, ça c'est un. Deuxièmement, mi ngi wax ne moom moo wax ne defar leen règlement intérieur ba pare di justifier Ousmane Sonko li nga xamante ni moom la wax wala moom la def comme déclaration naan dañu falsifier règlement intérieur ak yeneen ak yeneen. Je pense que loolu lu toll ne président de la République war na waroon wax leneen lu loolu, te loolu incha Allah dina ni ci ñëw ci ñëw bu gën a yaatu. Li ma mën a wax daal mooy toog ci kanamu Sénégalais yi naan diw am na 60 parcelles, diw am na nangam. Moom lan moo tax waxaalewul parcelle bi nga xamante ni jaayoon na ko ministre des finances te ñu génn ko dans la presse? Mënoon na koo boole wax ko. Donc pour dire simplement que tey jii man dama am gàcce, dama am déception, parce que jàpp naa ne njiitu réew war na jël de la hauteur, njiitu réew war na nekk nit koo xamante ni nii dafay wane ak mat, njiitu réew war na toog place bi nga xamante ni moom la, parce que dañu ko fal mu nekk président de la République. Xam nga moom ay Ousmane Sonko laa bëggoon a fal ak loolu ñoom la, mais sénégalais yi moom la ñu fal. Su fekkee nag moom dem na ba mënatul nekk président de la République wala mënul mat fees siis bi, ay li yéwén na bàyyi organiser ay élections anticipées jox Ousmane Sonko bi mu bëgg a fal. Parce que nag jàpp naa ne yow ñu fal la ba pare nga toog naan non man waxuma ko mu lorñe, dama ko wax mu ko non. Attends, gis nga sénégalais yi nag nañu xoolaat, parce que nag man jàpp naa ne fii ñu jëm bu ñu ko xoolaatul dina doy waar. Mais président de la République war na toog moom di justifier Ousmane Sonko li mu wax naan non Ousmane Sonko li mu wax mooy bu ñu defee beneen sélection mën nañu am 165 yoo xamante ni non. Mais attends, gis nga moi je pense qu'il faut que ñu revenir à la raison. Boo gisee bëgguma dugg en détail ci li mu wax mooy ay lii lañ fekk, lii lañ def ak yooyu, dañoo bëgg a organiser wu te dina am ay tontu nag yoo xamante ni dinañ ko indi ci li mu wax, parce que nag boo waxee loo xam ne dëppoowul ak li nga xamante ni moo am, il faut que ñu leeral Sénégalais yi pour ñu xam exactement lan moo am.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax soxna Mariama. Xibaari bitim réew dal koy door rek ca réew Éthiopie, wax ci benn village boo xam ne mu ngi nekk foofu ca Tigré nag ñu jot fa nemmeeku na benn feebar boo xamante bu jéggi dayoo la, ginnaaw nag ci lu yàgg loolu loo xamante ni gëj nañu ko faa gis. Feebar bi lee di wuyu ci tuuru anthrax, moom la nag jamono toll nemmeeku lu toll ak juróomi doomu aadama yoo xamante ni nag ñàkk nañ seen bakkan ci feebar bi ni mel. Ba tax na jot nañ nemmeeku ne askan bi leen nag tiitaangi mu ngi leen di yot bu baax a baax. Ginnaaw nag xibaar yi nga xamante ne kuréel gi di RFI nag jot na ko fësal foofu ca Tigré nag jamono toll moom mën nañ jàpp ne nag feebar bi lee mu ngi wéy di law, te nag jàpp nañ nag bokk na ci feebar yi nga xamante day faat.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem cëre bu Zimbabwe yi, wax ci nag benn processus boo xam ne moo ñeel lii di wàllum réconciliation, maanaam juboo nag ginnaaw bi nga xamante ne nemmeeku nañ ay massacre ci at ba 1980, ginnaaw bi nga xamante nag foofu ca réew bi di réew bu Zimbabwe yi askan bi nag doon jàmmarloo, doon laay laale métti métti ba nag luy tolloo nag 20 doomu aadama yoo xamante ni nag ñàkkoon seen bakkan ci diggante bi nga xamante ni nag ñagasoon na lool. Jamono toll nag mu des na jàppale nag wàllum négociation jot na ci am ngir kat ñu mën a indiwaat jàmm ci diggante xeet yi nga xam ne nekk foofu ci réew bu Zimbabwe. Jàppale nag waxtu bi ñu toll jàmm ji war na doon loo xamante ni fës lool la ginnaaw fitna yi nga xamante ni nag jotoon nañ ko nemmeeku ci atub 1980.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci beneen mbir, jëwriñ ji nga xam ne lañ dénkoon nag wàllum finance foofu ci réew bu Nigéria, jamono toll nag di woy ci turu Ngozi Okonjo, jamono toll nag bëgg-bëggam bokk na ci nag déposé li nga xam moo di candidature am ngir ñaareelu mandat am ci kuréel gi nga xam moo di Organisation mondiale du commerce, ginnaaw bi nga xam jot na nag fësal yenn ci ambition bi yoo xamante ni nag ñeel lii di kuréel gi ni mel. Jàpp ne nag waxtu bi ñu toll war na mën a déposé candidat am ngir ka mën a wéyal liggéey bi nga xamante ni dooroon na ko ci Organisation mondiale du commerce. Ñu jàpp ne nag fànn boobulee am na ci expérience boo xamante mucc ayib la, ginnaaw nag bilan boo xamante jot na ko def, mu doon bilan boo xamante ni bu jur ab yokkuteef la.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew ca fële ci Gaza, ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag ay bombardement yu métti métti yoo xamante ni nag réew bu Israël jot na ko def foofu ca Gaza li tolloo nag 8 fan. Ñu jot a nemmeeku li tolloo nag juróomi école yoo xamante ni nag ñii di waa Israël jot na ko bombardé. Li ni mel nag mën a jàpp nag am tayef la loo xamante ni nag li ni mel nag mën a jàpp nag fitna ji loo xamante ni mu ngi wéy foofu ca Gaza, ginnaaw nag yenn mouvement yoo xamante ni jot nañ jug ngir ka jàppale yenn ci doomu aadama yoo xam ne ngi jànkoon ay jafe-jafe yu métti. Wante li ci gën a fës moo di juróomi école jot nañ ko yàqate yaxeet te ñu def lu mel ñun ñu dul waa réew bu Israël.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la baax a baax soxna Mariama, fi leen ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi bërim jàmm tukum jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm, jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak jëwriñ gi Abdourahmane Diouf bi ñu dénk wàllu enseignement supérieur. Moom nag wax na ci wàllu tàggat yaram bi, ndax nee na ki nga xam te ni moom mooy Khady Diène Gaye bi mu yegsee li mu waroon a doxal ci at dafa fekk ñu doxal ko ci 3 weer, di loo xam te ni nag lu ñuy ñaawlu la. Abdourahmane Diouf.
Ma collègue ministre des Sports, Madame Khady Diène, que je salue au passage.
Quand elle est arrivée, 3 mois après l'exécution du budget, on a trouvé que toutes les ressources prévues pour les compétitions internationales sur 12 mois ont été dépensées sur 3 mois, sous prétexte qu'il y avait des Jeux internationaux.
Sama naataango Khady Diène Gaye bi nga xamante ni moo yore tàggat yaram, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye li ci doy waar foofu mooy bi mu yegsee, budget bi waroon a doxal département bi ci benn at, ñu jeexal ko ci 3 weer, teg ci ne CAN bi moom moo taxoon.
Et pourtant, on va vers les Jeux olympiques. Et pourtant, elle doit trouver un budget. Elle a été obligée de se débrouiller pour trouver de l'argent pour accompagner ces valeureux athlètes sénégalais.
Jàmbaar dong tax mu dëbb dëbbal ba mën a gunge athlètes yi nga xamante ne ñu ngi ci wàccaay.
Ça n'a pas été une attitude de gentleman que de dépenser le budget des compétitions internationales sur le transport.
Loolu nag rafetul dara, lu ñu ñëpp di ñaawlu la.
Au lieu de le faire en 12 mois, vous le faites en 3 mois.
Ñu waxtaanee basket ak U18 bu Sénégal bi nga xamante ni dafa war a jaar ci tour qualificatif bi ngir dëggal ngir am tikkeem dem ci FIBA Afrobasket U18 bi ñu jagleel góor ñi. Stage bi nag door na ci altine ji foofu ca Marius Ndiaye. Ñu waxtaanee mercato bi nag, ki fi nekkoon ancien international U23 Pape Assane Mbodj te ñu tàggat ko fa ci Atlético bu Madrid ca Espagne, jaar na Croatie, mujjantal gi mu dem fi nga xam te ne moom mooy Portugal. Moom nag xaatim na contrat bu yees ak ñi di waa Jaraaf bu Dakar. Mokhtar Ndiaye, Casa Sports, jóge na fa ngir dem fi nga xamante ni moom mooy Jaraaf bu Dakar. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu tukkee ko ci maître Augustin Senghor, njiitu Fédération sénégalaise bu football, nee na contrat Aliou Cissé nag des na ko yokk benn at ak xaaj. Li ko waral nag moom mooy coppite yi am nag ci CAN 2025. Moom sax Augustin Senghor nee na ci mbirum assemblée générale ordinaire bu Fédération sénégalaise bu football, nee na nag amul benn texte bu koy tere ngir mu bokkaat ci li ni mel. Ci dogal bi jëwriñ bi jël dàqaat li nga xam ne mooy assemblée générale bi nag, ñoom ñàkk nañ ci 15 millions. Waaye nag du ñu def rek lu dul nangu dogal bi nga xamante ni jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram ak ndaw ñi jël na ko. AS Pikine moom dëggal na dem ak capitaine bi Omar Gningue ci club bi di Rayon Sport nekk ca Rwanda. Défenseur central bi nag day jóge fi nga xamante ni moom mooy club bu banlieue bi ngir dem ca D1 rwandaise. Ci boobu transfert bu Omar Gningue nag, ñu ngi ko xayma ci 9 millions. Jeexalee ko ak jongante xarito football ci jigéen ñi, Sénégal RDC tey ci stade Lat Dior bu 5 waxtu jote. Xam ngeen ne bu njëkk bi Sénégal daanoon 1-0. Tey nag kii di Nundela Mondo Joseph nag di kiy tàggat Léopard yu jigéen ñi RDC nag, nee na lu mu leen laaj daal ay joueurs moom mooy ñu fexe ba am ndam tey ci kanamu Sénégal. Ma gokk Mariama Baax li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum tontu yu saf sàpp moom la waa APR yi tontu njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye. Wal Fajiri yéen a kaay ñu ko xamal. Bokk na ca yoroon seen kàddu Seydou Gueye, naka noona Thierno Bocoum, fa ñoo yàq njiiti réew mi kàddu yoo xam ne weñ wu ci dal dee. Sud Quotidien na ko man fay tàmbale ci waa APR yi janoog taskatu xibaar lañ xamal démb, waaye fa ñoo contre attaque président Diomaye. Bés bi yéen a kaay na ko fa ñoo xajamal cerem ja yàkk ba mu leen yekkaloon fañ caa sotti suuf. Fa ñoo wax ne 100 fan yi Diomaye def ci bopp réew mi, xam nga lu ñu seetlu ci moom? Fa tële, fay tëñëx tëñëxi, fay làmbatu, boole ci wax ju bari. Mook Ousmane Sonko fa ñuy jaxase seen rôle ya. Ñu ne déetewaay, moom njiiti réew mi fa wax ne bi mu ñëwee fekkut ci réew mi fond politique. Ci biir ay kàddoom mu ne xam na ko feebar bañ dimbale ko faj ko, waaye xaay boobu mu ko fajee fu ñu ko jëlee su fekkee nekkul fond politique? Laas yéen a kaay na APR kaay fa ñoo dóor uppercut Jomaay, ndax xam na laaj yoo xam ne fa koo moytu waxut ca. Bokk na ci wàllu amnistie bi, appel à la candidature, xaalisu franc CFA bi, yooyu yëpp fa koo daw. Info yéen a kaay na tontu li kay fa saf sàpp, gaay fa ñoo tiire ci kaw Jomaay. Le Quotidien na ñoom kay li ñu wax fa leer, 100 fanam yi dara lañ fi defut, fa ñoo tële, fa ñuy jaxase, fa ñuy làmbatu, fa ñuy tëñëx tëñëxi. Réew mi yéen a kaay ne gaay kay fa ñoo corrigé Jomaay jëm ci li mu wax ci fond politique yeeg wàllu suuf suñuy wax ne fañ ko pasar pasare, ne nañ loolu xamul. Koom-koom bi li mu ci wax weddi nañ ko. Leese ko yéen a kaay na ko ci gàttal APR démb fa ñoo démonté point par point Jomaay. Le Quotidien yéen a kaay na ko ca geneen wàll ga tamit Thierno Bocoum moom it fa janook taskatu xibaar ya tontu njiiti réew mi, xamul lu mu ko bàyyil. Xam nga lu mu wax? Fa wax na Jomaay fa war a tekki ndomba tànkam njiiti réew, ndax moom daal fa mel ni xaatanut ko wala mënu koo doxal. Ca 24 heures yéen a kaay Thierno Bocoum na leen militaire yi nga xam ne fa ñoo nekk ci réewum Sénégal, fa ngeen waxoon ne fa ngeen ko fi jëlee, loolu amul lu ñu négocier, lu tax defu leen ko? Ba tey Thierno Bocoum ca bés bi yéen a kaay fa wax ne Ousmane Sonko moom fa daw, fa arrière, fa waxoon démb la 15 lay def déclaration politique générale am faneen fu mooy assemblée. Pression bi moo tax mu daw. Jomaay moom nee na kooku fa tànn nekk président intérimaire, maanaam moom daal fa téyewaale nguur gi rek, waaye nangu ne na Sonkoy président, te ñoom ñaar seen diggante faa am dil. Ca Source A ba tey fa caa yokk moom Thierno Bocoum ne ku dégg kàddu yi Jomaay wax ci Sonko fa ngay foog na sax Sonko mooy président, moom président intérimaire rek. Abdou Mbow.
Mbow bu APR ne man kay keroog bi ma déggee Jomaay lim seede wax ko ci Sonko, ci laa xam ne dëgg-dëgg maa ngi doog a gëm ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Les su ko yéen a kaay ne Thierno Bocoum daal fa taxal daay gi démb, xamul lu mu waxut, ñaawlu doxalinu Jomaay ak Sonko ak ni ñu yoree réew mi, fa jàpp na dara ci baaxut. Jëwriñ jii di Ousseynou Ly bokk ci jege ñaale Ousmane Sonko yi na leen voilà, yéen waa APR yi léegi wax ngeen ba pare, faa leen di tontu. Gis ngeen yéen su ngeen amoon jom, su ngeen amoon ngor, du ngeen nekk fii di wax waxu daanu sa seret. Te sénégalais yi fañ leen di gën a jéppi. Lii ngeen di wax ci Sonko ak Jomaay duggul sax ci bopp sénégalais yi, ndax xam nañ ne ku sa gémmiñ di nàcc doo wax jàmm, te ku sa noon di sëlëm doo set. Waaye lii ngeen di wax ni xam ngeen xenuun maanaa. Tontu laa nga ca témoin yéen a kaay. Keneen ku leen tontu mooy Cheikh Oumar Diagne, fa mel ni ku naan APR ak Thierno Bocoum ak yéen opposition bi daal, li ngeen di wax fa ngeen ko war a xoolaat, nekk leen ñu élégant ak ñu sérieux ci ni ngeen di critiquer, ndax lii fa ngeen di gën a sof sénégalais yi de, ndax dégluwuñu leen sax. Enquête yéen a kaay ne man daal yëf yi ni ma ko gisee mooy Thierno Bocoum mii ak Bougane Gueye Dany fa ñuy xëccoo ñoom ñaar, ku nekk bëgg a gën a fës ci opposition bi. Naa fës daal nañuy wax ci man maay opposant bi, maay dal ci Sonko ak Jomaay, ñoom ci loolu lañ nekk, ndax ponkali opposition bi kenn déggu leen ñu wax. Waaye ñii di wax tamit fa ñoo dese lu bëri. L'Observateur ne ko maa yow bokk gis-gis de, Bougane daal ak Thierno Bocoum fa ñu njëkkalante kan moo gën a fës ci opposition bi. Seeni pexe nag fa am ay limites yu ko gàllankoor, donte xeex ak Sonko ak Jomaay moom lañ bëgg. La mu bëgg nag moom Jomaay mooy ëllëg mu fal Sonko mu nekk président. Réew mi yéen a kaay moo ko wax. Cheikh Bara Ndiaye mel ni ku naan ko bu ko defee it moo gën ci Sénégal de, ndax Ousmane Sonko moom sens la bu Yàlla may Sénégal, fa soppi xar-xaram leadership wàllu politique. Ma ngi ko waxee ci L'évidence. La Dépêche yéen a kaay na leen Sonko moomu ngeen di wax nag démb 15 juillet moo nekkoon anniversaire am, moo tax fa xëy di ñu xamal kan mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy falaatekat bi, fal na ay député, fal na président, safaan ba tamit mën na ko. Yor yor yéen a kaay na ko voilà, démb sax waa Pastef yi fa ñoo organiser journée militant wu Pastef yi, jagleel ko ñi nga xam ne fañ doon xeex ba ñàkk seen bakkan ngir projet bi. Info yéen a kaay ne premier ministre Sonko fañ koo jox démb li ñuy wax pré rapport jëm ci dëkkuwaay yi nga xam ne fa am ñu ko dëkkee ci anam gu jaarul yoon ci domaine public maritime bi. Laas yéen a kaay ne Assemblée nationale tey ci talaata ji ci la ñuy càmbar nu ñuy def ba soppi règlement intérieur ba, su ko defee Sonko mën faa dem. Man ma dem ci Turbine yéen a kaay fekk fa Doudou Wade mi nga xam ne fa sulliwaat dossier bi ñu tuumalee woon Conseil constitutionnel na magistrat ya fa xam ñoo xam ne fañ leen faa ger. Nee na yëf yi tegaat na ko ci kaw table bi de ngir yëf yi leer. La leer la su la yéen a kaay moom ba mu wax ñu ko mooy nguurug Sénégal gu bees gii projet bi ñu am ngir andi fi oto yi nga xam ne courant moo koy dawal, fa ñuy accélérer yëf yi ngir mu gaaw. Vox Populi moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme cité Marème Faye Sall ba nekk Bambilor, askan wa de fa ñoo dem di séddoo 160 kër ci xanam gu yéeme. Les ko yéen a kaay na ko Marème Faye Sall moom ngay wax sax mi ngi Dakar fan yi, doomam Ibrahima Sall fay takk doomu Tahirou Sarr mu ñëw ci céet géeg noos meeg bu mbaay ba. Macky Sall moom ñëwul ci takk gi. Ba tey Les ko yéen a kaay fa ñoo xamal na Bah Diakhaté démb fañ ko yóbbuwaat ca takk dere, dégluwaat ko ci beneen plainte boo xam ne avocat bi ñuy wax Ousseynou Fall fa ko defoon ne fa koo saaga, yàq deram, waxal ko lu xamul, te ay semaine rek moo desoon ngir mu génn kase moom Bah Diakhaté. Léegi tuuma yooyu bu firndewoo fañ koy tegaat yeneen daan, mooy ne kon waa ji boo moytul génn gut kaso. Ca kanam takk dere nag fa leen a wax ne loi amnistie bi moo tax du ma wax ak yéen, faay noppi. Ña nga xam ne nag noppi wuñ ci jafe-jafe ya askanu Kaolack ndangaan di dund te kenn yóbbeewu leen ko lu dul seen maire ba Serigne Mboup, du ñenn ñu mooy waa ADIC. Le Dakar waa yéen a kaay fa ñoo xamal ne ADIC daal fa ñoo dugg attaqué Serigne Mboup maire Kaolack ne wàllu inondation yi mbënd ma askanu Kaolack di dund lu ji njaaga Serigne Mboup mooy njaag lam digoon askan wa ba ñu fal ko ne fay soppi Kaolack dara la ca defut, fa tas seen yaakaar rawatina ci wàllu mbënd mi. Le Regard yéen a kaay na ko monté ci jamono jooju nag Serigne Mboup meeru Kaolack ma ngay dox ci num organisé waatee wàllu caada ak tàggat yaram ca diwaanu Kaolack ndangaan fa ko bëgg a ñoŋal. Dakar Presse yéen kaay moom fa ñoo xamal ne xale bu jigéen bi amoon jëkkër am doom, jël doom ja taaj ko ca pegg bassin ba ndox ma fàtte ko fa, nee na tuuti ba bërëngu ba dugg ca ndox ma faatu. Ginnaaw buñ ko jàppee mu ne faa ko fàtte tayuma ko, atte nañ ko mais tëjuñ ko kaso, contrôle judiciaire lañ ko def. Yëf yaa nga amee woon ca Touba. GP yéen kaay moom fa ñoo xamal ne tey ci talaata ji ci la ñu amal tam xarit sénégalais nag liñ ci gën a fonk mooy lekkum cele taalaali yàpp ak ganaar. Fa ngay gis ku lekk ba du mën a nokki donte tam xarit moo xam Taasu'a wala Ashura xam na xew-xew yu bëri yi ci am ci lislaam te yi ca gën a bëri sax du bànneex, naqar la. Waaye Sénégal moom fa ñu roy dàq taaja boon lañ ci boole joo xam ne lañ cay def fa waroo ak lislaam donte démb ci altine ji am nañu tam xarit Medina Baay yi ni mel. Laas yéene kaay moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme te reetaanlu ma nga amee nag ca diiwaanu Jurbel. Yaw seetal. Fa xam benn moodu moodu hay mbokkam fa ñoo toog lu yàgg dégguñ ko gisuñ ko ñu dégg ne dee na ñoom ñu dëjal seen doom jabar ja ténj ba pare biñ toogee 3 at moodu moodu ba ñib si ñëw ca kër ga tombe bi mu ñëwee fekk jabaram ja ténjoon ba pare ñu di ko may beneen góor mu takk ko. Ay waa ma ne waa kër gaag jabaram jaag ñëpp a jàpp seen gémmiñ ya jaaxle di jooy na ko ñun fa ñoo foogoon ne dee nga ba dëjal nañ la ba saraxal la sa jabar ja maye nañ ko mu leen def ngeen xay de deewaguma de te sama jabar ja fasewu ma ko woon kon nag nañ la delloo sa jabar. Gars yi dañoo gaaw ci diw dee na de waaye yow tamit 3 at yàlla ak téléphone ni mu yombee léegi waroon ngaa oo sa njaboot ñu xam ne deewoo.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1 Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Codé Seck Keneme ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Alioune Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla ñu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.